Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon sama sëriñ, ñu continuer ci liñ doon def démb. Aalamul mulk lañu yemoon. Aalamul mulk nag moo di aalamu shahada, wala boog aalamul ajsaam wal axraad. Te it fii tadxulul arwaaxul ajsaad wa huwa aalamu sufli. Baat yi ñuy tekki dadi bis bu nekk ngay dégg suuf yanke di ko wax. Da ngay dégg kuy wax aalamul mulk, am kuy wax aalamu saada, am kuy wax aalamul ajsaami wal axraad, te yooyu yëpp benn baat bi la lañ ci jublu. Aalamu saada, aalamul mulk moo di aalam bi nga xam ne nguurug Yàlla gi subhanahu wa ta'ala fi la ñu koy pratiquer ci def ndigal yi, bàyyi tere yi. Ba léegi mooy alamu shahada. Alamu shahada mooy jamono ji nga xamee ne nit da ngay mën a jàkkaarloog moom di ko gis. Kenn umpalewul ne bu nit di dee, ruugi di génn di dem, ruugi gi doo ko gis. Ruu googu am nañu koy gis, ndax Jaafar yonent bi romboon na yonent bi, yonent bi gis ko. Waaw, gis ko ndax ak maqaama moo fa egg moom yonent bi. Waaye bu génnee àddina, faru ya di dem, ku la fa yóbbu woon nga dem fa it nii lay mel rek, doo fa gis dara. Léegi nag ruu lu nekk la, waaye lii wone ak nekkam mooy jëmm ji mu nekk di ko dundal moo lay won ak nekkam. Waaye bu nekkee ci jëmm ji day nekk ci alamu shahada, waaye ba mu ci nekkagul mënoo ko woon a gis. Bu génnaatee ci jëmm ji doo ko gis. Kon jamono ji nga xamee ne ruu mi ngi ci jëmmi nit, booba la nekk ci alamu shahada, ñu mën koo gis. Danañ ko wax itam alamul ajsaam, mooy ba nga xamee ne ruu sol na jëmmi nit. Tey nag foofu la ñëmoon démb. Tey nag ñoo ngi dem ci ilmul batin, ilmul xaqiqa, ilmu sair, ilmul furqaan, ilmul yaqin. Boo déggee tasawuf ñuy wax ilmul batini, huwa al ilmu alladi yazharu fi l qalbi duna zawairi. Bu ñu nee ilmul batini, xam-xama baatin, bari na kuy tudd baatin xamoo lan mooy baatin. Bisu yankee di wax, bari na kuy tudd baatin xamoo lan mooy baatin bi sufiyanke di wax. Ndax sufiyanke bu ñu waxee ne ilmul baatini mooy xam-xam bi nga xam ne Yàlla da koy dotti ci xolam doom aadama te jaarul ci alifun baawun taawun saawun ñi di la jàngali téere, nekkul ci biti. Ilmul baatin boobu nag taqsimu us saadati suufiya ila ilmil xaal, ilmul xawaatir, ilmul yaqin, ilmul ixlaas, ilmu maarifatil anfusi, ilmu maarifati aqsaami dunya, ilmu darurati wa aqaa'iqi tawbati, ilmu tawakkuli, ilmu su'di, ilmul inabati, ilmul fanaa'i ak ilmul ladunni, te mooy bu mujj ba. Sufiyanke yi dañoo jël ilmul baatin def ko ilmul xaal, xam-xam ab melo xaal, wal xawaatir ak ilmu boo xam ne boroom da koy xelaat, wal yaqiin ak ilmu bi nga xam ne Yàlla da koo defal jaam bi ba mu sax ci xolam ba mu wir ko, wal ixlaas ak xam-xamab wéetal, Wa maarifatu axlaaqil anfusi, ak xam-xam xam sa jikkoy bakkan, man koo yar, mën a yar keneen. Ak maarifatu aqsaami dunya, xaaji àddina yi ñaata la. Wa darura, ak li xam li munta ñàkk, ak aqaiqu tawba, xam dëgg-dëggi tuub, ak tawakkul muy ilmu wàkkirlu, ak zuhdu mooy ilmu zuhdi, ak inaaba muy ilmul inaaba, ak fana muy ilmul fana, ak ilmul ladunni. Wa allamnaahu min ladunna ilman. Loolu moom lañ xaaja ilmul baatin. Mu dem ci ilmul xaqiqa. Ilmul xaqiqa nag huwa ijtimaau ilmayil baatini wa zahiri. Xam nga xaqiqa ci nun niñ koy déggee bokkut ak xaqiqa ca tasawuf ca suufiyanke ñoom nañ ko xamee. Buñ ne xaqiqa rek mooy tasawuf, buñ ne ilmul xaqiqati nag moo di ijtimaau ilmayil batini wa zahiri. Maanaam mag ñi ñoom dañoo jàpp ne xaqiqa, ilmul xaqiqati kenn mënu koo am te amoo ilmu shariati. Moo tax ñiy wax ne min atabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati. Léegi nag Cheikh Abdul Qadir Jilani ilmul xaqiqati moom la wax fii, ndax mooy bi nekk ci biir, mooy bi yar ay jikko. Mu ne boo déggee nag sufiyanke di wax ilmul haqiqati, ñi ngi ci boole koo xam ne dafa am shaa'ir am baatin, dafa xam sharia xam xaqiqa. Ah, léegi nag dégg ngeen fi kuy wax naan ah nit ñi boo leen xamalee xaqiqa ba noppi ñu del siwaat nekk ci sharia doon ay mushrikina. Xam nga xaqiqa juy taxa doon mushrik jooju xaqiqa baaxul. Léegi ilmul xaqiqati jeex na, ilmu zaahiri moo ci topp. Ilmu zaahiri nag moom ilmu shariati moom la. Mu ne mu huwa al ilmu alladi yabdu ala al jawaari zaahirati wa huwa ilmu mafrudi ala kulli muslim muslimatin an yataallama huwa ilmu shariati. Boo déggee Yonent bi ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, talabul ilmi jooju ilmu zahir la, ilmu shariati la, ilmul islami wal imani wal ihsan la. Mu ne ilmu zahiri nag boo ko xamulee, huwa ilmu alladi yabdu alal jawaari zaahirati, mooy xam-xam bi nga xam ne day feeñ ci jëmm yi bitti yi, comme jàpp ab xam-xam la, julli ab xam-xam la, koor dañ koy jàng, aj Màkka dañ koy jàng, waaye loolu jëmmi bitti ji, jëmmi yaram ji moo koy def. Te nit mën na koo def sax ba noppi te Yàlla du ko fay, ndax xol ba xaqiiqa ba àndu ci. Moo di xam-xama farata ak sunna, mooy xam-xam bi nga xam ne moo nekk farata ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Ilmu bi ci topp te tasawuf yi di ko wax moo di ilmul furqaan. Ilmul furqaan nag soo ko déggee mooy xam-xam bi tàqale lënt ak leer. Mu ne boobu nag huwa siraajul qalbi yara bi i xayruhu wa sharruhu bi qadri ma yatafakkaru fi mulkihi wa malakutihi wa sifatihi yasdaadu ubbu ulin kishaafi jamalihi wa tadabburi maani asmaihi wa sifatihi wa huwa ilmu tafakkuri. Mu ne ilmul irfaan, xam-xam bi ñuy wax nag ilmul irfaan, danañ ko wax itam ilmu tafakkuri, xam-xam ab xalaat. Te ilmul irfaan làmp la boo xam ne day tàkk ci biir xol. Allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuuri i ka mishkatin fi sijaaj fi misbah al misbah fi sijaaj, xaw ma nu ko xesa misbah fi sujaajatin asujajatu kana ko badriyun. Mooy boobu mooy ilmul furqaan, moo di xam-xam boo xam ne làmp la buy tàkk ci biir xola doomu aadama, nga xam ne ci lay mën a ràññee aw yiw ak aw ay, ci lay mën a xelaate ci nguurug boroomam, ci lay mën a xelaate ci meloom, ci lay yokku bëgg gu muy bëgg boroomam, Ndax lu mu ko gën a xalaat, taar ba di gën a feeñ, mu gën a mën a seetantal maanaay tur ya ak meloy tur ya. Te loolu ñuy wax ilmul furqaan, te mooy ilmu siraajil qalbi, ba léegi mooy ilmu tafakkuri. Ilmu bi ci toppaat mooy ilmul yaqin. Ilmul yaqin nag nee na huwa ilmu alladi manaahu llahu taala aswatan li awliyaihi almuqarrabina asaliina an tariqi al ilhamat wa tajalliyat wal futuhat wal kushufat wal mushahadat, wa huwa ilmu ladunni. Bu ñu nee ilmul yaqin nag mooy ilmul ladunni. Nga gis baat yi ni ñuy ràbbaloo ak ni ñuy róonaloo yi. Ilmul yaqin soo ko déggee mooy ilmul ladunni. Te ilmul ladunni de ilmul yaqin xam-xam la boo xam ne Yàlla daf koy defal ab cër, da koy def ab cër, day doon may goo xam ne day nekk ab cër ñeel wàllu yi nga xam ne ñoo ko jege ñu baax ña. Te itam ilmul yaqin day jaare ci ay ilhamaat ak tajalliyaat ak i futuhaat ak i kusufaat, yankiiwal ak ak wàcc ak ak ubbi ak ak muri ak ak jàkkaarloo, muy mushaahadaat. Te loolu moo di ilmul ladunni. Yooyu xeeti ilmu moo xam moo am ci tasawuf. Danaa ko jeexal tey incha allah. Bu loolu jàllee ñu dem ci aynul ruuxi ak aynul yaqiini. Bët ni nga ko amee ci sa bopp, bët noonu la ko sa ruu amee. Aynul ruuxi nag soo ko xamul te muy bëtab ruu, hiya al basiratu, moo di basira. Ma saaxal basaru wa ma taxaa. Kon léegi gaa yi xam ban bët mooy gis leer ak Yàlla, ba tax gaa yi ne dañoo gis Yàlla. Moo di aynul basira. Aynul basira nag mooy aynul ruux yi. Cheikh Abdul Qadir Jilaani dafa am ku ñëw ci moom ànd ak i bokkam. Bokk yi ne ko Abdul Xaadir waxal balañ koo rey. Mu ne luñ koy reyee? Ñu ne ko laaj ko, mu laaj ko. Waa ji ne ko man damay gis Yàlla, comme ni ko waa Sénégal di defee rek, damay gis Yàlla. Mu ne ko da ngay gis Yàlla? Mu ne ko damay gis Yàlla kañ. Mu daal di ree ne pat. Mbokk yi ne ko déet, Abdul Xaadir waxal, yow kat néewoo ko déet, néewoo ko waaw, te moom ne day gis Yàlla. Kii wax na dëgg wala waxul dëgg? Mu ne kii musaddiqun mutalabbis la. Mboolem ñi ngeen dégg ci réew mi ñuy sikkar ba naan dañuy gis Yàlla, musaddiqun mutalabbis la. Maanaam la muy wax ci gis-gis ba la muy gis moom dëgg la, waaye nag dafa doon dëgg gu ànd ak am njaxas. Ndax ñu ne ko waaw, luy dëgg gu ànd ak am njaxas? Mu ne leen moom dafa sikkar ba xolam leer, ba bëtëb ruu am ubbeeku di jeeneer cene, di jeeneer ruu leerug boroomam. Léegi ba muy jeeneer leerug boroomam nag, leer googee doon niit ci biir bëtëb ruuga, moom lay gis muy melxati ci kanamam, ci bët yi, ci bitti mu ciy feeñ, mu yaakaar ne li muy gis ci bitti la nekk, waaye li muy gis ay bëtam gisu ko. Waaye kii bëtëb xolam moo ubbeeku, bëtëb ruuxam moo ubbeeku. Kon ñi ngeen dégg ñu di ko wax fii dañoo jàngul sharia te sikkara sikkar ba dof ba kirim mbilli ba seen bëtëb xol ubbeeku, ñuy gis leer goo xam ne bu dee ci salaatu ala nabi nga ubbeekoo moom leer gu mel ni asamaan bu la di ciel ngay gis. Bu fekkee nag ci sikru laa ilaaha illallaah nga ubbeekoo nag moom leer gu weex ngay gis. Waaw, waaye leer googu ngay gis bay dur sa dën naan gis naa Yàlla, du sa bëti bopp yii ñoo ko gis, waaye sa xol dafa amu bët boo xam ne kallaa bal raana ala qulubi ma kaanu. Waaw, reynu boobu nag yam u anil qalbi reynan qad yudannisu u ma'wal muqassili an sawbi najasaati.
Raynul qalbi, xomaaki xol jooju, bu fekkee ni tudd nga Yàlla di sikkar ba xomaaki xol jooju dañ, sa bëtëb ruu day ubbeeku. Bëtëb ruu boobu nag moom la ñu aynul ruux yi. Aynul ruux yi nag mooy albasira. Basira ci la ñuy gis leer ak Yàlla, say bët di ko foraatu ci bitti, nga defe ne fa la ne te nekku fa. Waaw, laa tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Maa ngi ñëw. Kon noonu la demee, mooy aynu ruux yi. Ginnaaw aynu ruux yi nag, aynul yaqin moo ci topp. Aynul yaqin nag moo di may gu jóge ci Yàlla, te may gu jóge ci Yàlla moom la ñuy wax aynul yaqin, waaye itamit mooy ilmul yaqin. Bu loolu jàllee, ñu dem ci alfaani ak alfaqru ak alfanaau. Xam nga faani dafa am, faqir am, fanaau am. Alfaani huwa allasi faniya an shu'udi usuusi nafsihi. Nga seetlu ne ku jeex, li muy tekk ci tasawuf mooy koo xam ne dafa jeex ci mënatee gis cëru bakkan ci moom. Waaye bu fekkee ni dangaa jeex ci cëru bakkan ci yow, yow sa cëru bakkan moo jeex, mais jeexoo ci Yàlla. Te alfaani huwa allasi faniya an shu'udi usuusi nafsihi. Faani mooy ki nga xam ne dem na ba jeex ci deeti mën a gis wàllu bakkan ci moom. Kooku mooy alfaani. Alfaqru nag maqaamun sharifun yataxalla alfuqaraau an kulli shay'in wala yastaxnuuna illa billah. Faqru googu du tekki ñàkk ba amoo dara. Faqru googu mooy boo amul àddina ak li ci biiram it, da nga cay selanglu. Yow daal, li ngay doyloo daal, def ko muy wërsëg, def ko mu di koom, moo di Yàlla sa boroom. Bu la Yàlla joxoon àddina ak li ci biiram it, ni Suleymaan bun Daawud ngay mel, doo ko yëg. Léegi ñu dem ci alfanaa u. Mu ne sifaatul xasana yi Yàlla am, nga weccax ndikoo ko sa jikko yu bon yi nga xam ne mooy sa melo yu doom aadama, loolu moo di alfanaa u. Mu ne alfanaa u nag istibdaalu sifaatil asanatil ilaahiya duuna zaati. Duuna zaati mooy sifaatu laayil xasana ngay jël, waaye sifaatu zaati laayi doo ko jël. Lan nga koy weccee? Bi sifaati zamimatil bashariya, jikko yu ñaaw yi nga xam ne jikko yu doomu aadama la. Buñ nee diw dafa jeex, mooy diw dafa bàyyi jikko yu ñaaw yi mu amoon yépp, yi jikko yu doomu aadama, weccee ko ay melo Yàlla yu rafet ya. Waaw, sifaatul xasana al ilaahiya, comme barru, rahimu, moom xafuuru, jawaadu, yooyu nit mën na koo doon. Léegi nag sifaatul xasana yooyu nga weccee ko sa sifaatu zamimatul bashariya, waaye sifaatu saat nag du ca bokk. Gaa yi nag dañuy dóor seen dënn di wax ne ñoom ñooy moom, kon ñoom sifaatu zaat lañ bëgg a wone. Te sifaatul xasana yi Yàlla am te di ko tagge sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yooyu moom la nit ki di mën a weccax di ko ay jikkoy niteem. Soo demee nag ba sa jikkoy nitee jeex, nga jël melo Yàlla yu rafet yi te bàyyi ko melo yu jëmmam ya, su boobaa nag dangaa Yàlla, dangaa Yàlla. Waaw, ak a bari ku bëggoon a wax ni diwa ka Yàlla faf mu ne Yàlla ngi. Jàng gën a baax te moo gën a wóor de. Egg ci Yàlla fu sa xam-xam eggul ci sa àll ba dana tax nga wax loo xam ne yow lañ ca jublu doo ko mën a lijjanti. Diwa ka Yàlla de mën nañ ko wax, waaye Yàlla ngi moom ku ko wax sa àll ba daa sori wut te sa egg ci Yàlla sori. Loolu kese la. Bu jógee ci fanaa u ñu dem ci alxudratu Alxurbatu ak alqudratu. Alqudratu nag buñ ko, alxurbatu nag buñ ko waxee ci tasawuf, moo di tamakkunul abdi min al asmaai wa sifaati fil almi wal maarifati. Jamono joo xam ne yow jàppandi na, maanaam turi Yàlla yi saf na ci sa yaram, jàppandi na ci yow ci xam ak ràññee, booba la ne yow jege nga Yàlla. Waaye jege Yàlla du caage nag Yàlla nekk fi béréb nga dem ba di ko jubal. Xurbatu gi tasawuf di wax mooy nga tudd Yàlla ba tudd Yàlla yi saf ci sa yaram, saf goo xam ne gii egg nga ci am ilmu ak maarifa. Boo eggee ci xurba daal, da ngay nekk koo xam ne amul lenn loo xam ne lii yaa ngi koy sàkkooti ci wàllu jaamu Yàlla te doo ko àttan. Waaw, amul lenn loo xam ne yaa ngi koy sàkkooti ci xeeti jaamu Yàlla te doo ko àttan. Boo demee ci arful kaafi, da ngay gis alkiswatul unsuriya ak alkansu. Buñ ne kiswatul unsuriya nag, mooy alkiswatu fi aalamil mulki minan nuuri. Doomu aadama mën nay jaamu Yàlla ba Yàlla jox ko kiswatul unsuriya. Kiswatul unsuriya nag su ko amee, Yàlla daf koy jox col ak leer ci alamul mulk fii ci àddina. Man nag gisal naa ci sama bëti bopp yi nit ku Yàlla jox col ak leer. Cheikh Abdou Cheikh Sidiya, Yàlla daf ko joxoon col ak leer. Su bëccëgee day mel ni nit ñi, su guddee mu leer naa ñi ni làmp. Te loolu itam yonent bi daana ko def. Te loolu man sama maam nee na ma Serigne Touba noonu la doon mel guddi, noonu nag kanam gi day leer naa ñi mel ni làmpab luminees. Te loolu moo di alkiswatul unsuriya. Alkans nag moo di ndàmbal Yàlla, nit da cay egg.